Ñaari cati mbubbi yonente bi sallallahu alayhi wasallam, poñe ko ba bët yi xaw a génn. Yonente bi ni ko: "Awla laka fa awla, summa awla laka fa awla", mooy tuskare ñeel na la, tuskare ñeel na la, tuskare ñeel na la. Mu ni ko: "Ndax danga may tëkku?" Ne ko: "Wallaahi, yaag sa borom dara mënalu leen ma ko, ndax fii maa la fi ëpp mbooloo, ëpp la fi aw nit." Abu Jahlin ndof googu mu continué woon daf ko continué, muy gën di dolli ko. Muslim jële na ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu wax ni Abu Jahlin dafa taxaw ne: "Waaw, yéen da ngeen di bàyyi Muhammad fa mu toll rek muy ñëw di fëtam fëtam kanamam gi ci seen kanam, ci fii ci wetu Kaaba gi, comme ni muy jullee bu sujjootee, man kanamam gi muy fëtam ci suuf si ci seen kanam, da ngeen koy bàyyi rek mu continué ci?" Ñu ne ko waaw. Mu ne: "Giñ naa ci Laata ak Uzza ni su ma ko gisatee mu def ko, dinaa dëgg aw loosam te danaa ko fëtam kanamam ci suuf si." Nee na mu ñëw fekk yonent bi di julli. Mu ñëw ba mu demee ba bëgg a dëgg ci loosu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu gis mu jekki-jekki di arrière, di arrière, di arrière, di arrière, di arrière, mel ni ku tiit. Xamuñ lu ko tiitloo. Ñu laaj ko ne ko: "Waaw, lu mu doon?" Mu ni leen: "Damaa gis lu mel ni ngaareel sawaral dox sama diggante ak moom ak boroomi laaf." Mu ne lu mel ni ngaareel sawara laa gis mu dox sama diggante ak moom ak ay jëmm yoo xam dañoo am ay laaf. Nga xam ne bi muy arrière, nit ñi xamuñ lu muy arrière, waaye bi ñu ko laajee dañu ne li ma gis daal lu mel ni ngaareel sawara lu rëy moo dox sama diggante ak moom ak ay jëmm yoo xam dañoo am ay laaf. Waaye booba ginnaaw bi la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni bu ma jegee woon rek, malaayika yi dinañ ko jël cër par cër, maanaam lépp mu lañu jël la ko. Fañ daan wax kër al arxam bi bundu xataal yi mettee, yonente bi fa ñuy wax kër al arxam ibnu abil arxam fa la nekkoon. Kooku ak kër la gu nekkoon ci kaw Safa. Mu daan def ñaare ku fay dugg sax da ngay làqatu ko fay dugg, ndax bundu xataal yi metti, ndax kuñ seen nga fay dugg rek ñu dal ci sa kaw, tàmbali laa sonal ci wax ak ci jëf. Moo tax daw fa dajeeg ñoom ci lu dul ak làqatu, ndax leeroon na ko ni bu fa dee dajeeg ñoom ci lu nit ñi gis moom, yéefar yi danañ dox digganteem ak ndaje yooyu muy def. Jiisa ci biir xur yi lañ daan daje di fa julli ndànk, kenn du leen yëg, waaye yéefari Xuraysh di leen ŋàññi. Saad ibn Abi Waqaas dóor na ci benn waay ba tuur deretam, mooy deret ji njëkk a tuur, comme ni ma ko waxee ci ginnaaw ci islam. Léegi nag bundu xataal yooyu bi mu taree ba tar, moo waral yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digal leen ñu gàddaay dem Éthiopie. Mu xamal leen ni leen Éthiopie de ab buur nga fa boo xam ne am na diine jum gëm, foofa kenn du fa tooñ kenn ci kanamam, na ngeen fa dem làqutu ji fa. Kon digal li nga xam ni moom la yonente bi digle ñu gàddaay dem Éthiopie. Léegi Éthiopie am na ñaari gàddaay yoo xam ne saxaaba yi gàddaay nañ ko dem fa, ndax dañoo jëkk a gàddaay dem, bañ demee am fa ab diir ci xissa yi, xisatul Xaraaniq boobu ñu nett li di wax ni yonente bi bi muy jàng suratu Najmi ba agsi ci afraaytumul laata wal uzza wa manaata saalisata al uxra, ñu ne seytaane dafa sànni ci gémmiñam, ci làmmiñam, mu wax ni tilkal xaraaniqul ula wa inna shafaatahunna la turtaja. Léegi yéefari Màkka yi bi ñu déggee mu mel ni dafa tagg laata wal uzza, bi mu demee ba agsi ca sujjóot ba, ba mu ne fasjudu lillahi wa'budu, ba mu sujjóotee, yéefari Quraysh musrikoon yëpp dañoo maase sujjóot ànd ak moom. Daan ni ko nag li nga doon bañ mooy lii, ñun liñ bëggoon mooy suñ xërëm bii nga gëm ni mën na dara ca Yàlla. Ginnaaw nag reconnaître nga nu ko, léegi nangu nañoo ànd ak yow, boo sujjóotale te Yàlla ñu mën a sujjóot ànd ak yow. Léegi nag loolu xissa boobu moo tasaaroo ba am ña demoon Éthiopie dégg ko, dégg ni yéefari Quraysh yi léegi jëbbul nañu ànd ak Muhammad. Loolu moo waraloon ñu ñibbiwaat. Bi ñibbisee ba jub Makka, biñ laajee ñu xamal leen ni leen demeewut noonu. Léegi kon al hijratul ula ila habasha mooy loolu. Kon gàddaay gi ñu ngi ko def ci rajab ci juróomeelu atu gàddaay gi, juróomeelu at ci nubuwa gi. Bi nubuwa gi amee juróomi at ci lañ gàddaay, ci la première mbooloo ci saxaaba yi gàddaay dem Éthiopie. Ña jëkk gàddaay dem fukki góor lañu woon ak ñaar, fukki góor lañu ak ñaar ak ñeenti jigéen. Usmaan bun Affaan moo doonoon seen njiit, ñoom ñoo ñu gàddaayoon dem Éthiopie.
Mi ngi àndoon ak soxnaam Ruqayya mi doomi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi wax na ci ñoom ni ñooy kër gi jëkk gàddaay ci yoonu Yàlla gannaaw Ibrahim ak Luut. Ibrahim ak Luut ñoom gàddaayoon nañ ngir jëm Yàlla, waaye nag Usmaan ak soxnaam soosu di Ruqayya doomi yonente bi ñoo jëkk gàddaayaat ci diine Yàlla ginnaaw ñaar ñooñu. Loolu yonente bi wax na ko ci ñoom. Bi ñuy demit dañoo rocciku ci guddi, ci heure bu lëndëm lañ rocciku ngir bañ yéefar yi yëg leen di leen dogale mbaa ñu di leen gàllankoor ci dem googu ñu war a dem. Léegi ñu rocciku ndànk dem, Yàlla dogale leen ñu fekk ca tefesu géej gi, booru géej gi, ñu fekk fa ñaari gaal yoo xam ne gaal yi commerce lañ, ca lañ dugg ñu yóbbu leen Éthiopie. Ginnaaw bu ñu leen yóbbu ba ñu àgg Éthiopie la, ginnaaw bu ñu déparé ba noppi la ko waa Quraysh dégg ni am na mbooloo mu bokk ci niti Muhammad yu gàddaay jëm Éthiopie, ñu génn di leen toppi. Moo tax mbooloo génn di leen toppi, waaye bañ demee ba ci tefes ga fekk dem nañ. Ñooñu bañ àggee Éthiopie ñu fonk leen, teral leen, ñu nekk fa nekkin wu rafet, benn jafe-jafe amuñ ko fa. Waaye li leen tax a dellu si mooy sujjóot boobu biñ déggee ñu ne léegi yéefari Quraysh yi jëbul nañ, te jëblu ga dañoo déggee xibaar bi nu mu demeewut, ndax bi mu jàngee ba agsi ci ñaari aaya yooyu dañuy wax ni seytaane dafa sànni ci aw làmmiñam. Loolu aaya yii may nettali nii dafa am nekk ci lenn ci tafsir yi, ndax boo demee ci tafsiru Ibnu Kasir ci mujjug xaj ji, surtout xaj ji, day wax ni wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyin illa ida tamanna alqa sheytaanu fi umniyatihi fa yansaxu allahu ma yulqi sheytaan summa yuxkimu allahu ayatihi. Aaya bi noonu la waxee ni yonente bi musuma yónni benn yonente mu jëkk la, moo xam ab nabi la wala ab rasul la, te du am na ay mébéti boppam. Comme yonente bi lim amoon ci yéene ci yéefar yi gëm, mébét yooyu mu doon mébét ba bëgg ko ci xolam ba ëpp, moo waral seytaane ñëw jaar ci mébétam yooyu ba tàbbal ci lam ca tàbbal. Aaya bi noonu la waxee daal ni waaye nag la ca seytaane tàbbal Yàlla dana ko dindi ba mu set, mu bàyyi fa ay xereñam. Maanaam tafsiru Ibnu Kasir ba bi mu agsee foofu dafa andi ni ci alqa seytaanu fi umniyatihi, daal di andi ni yonente bi suuratu nañ ñu wàcce ba mu agsi ci afaraytumul laata wal uzza wa manaata thalithata al uxra. Léegi seytaane dafa def ci làmmiñam mu ni tilka al gharaniqul ula wa inna shafaatahunna la turtaja. Léegi loolu yi ci la yéefar boobu ñuy wax Salman al Farisi yi occasion Salman Rushdie mi bindoon ay jamono ca ginnaaw te Imam Khomeini doon ko tëkku, ci la occasion ni léegi moom jàng na lu bari ci tafsir alquran yi, ñu wax ni Muhammad daana wax aayay alquran, seytaane occasionné ci ñëw.